Suñ mbokk taalibe Pape Cheikh Dione, moom mu ngi jóge ba Sénégal, Espagne la dëkk, waaye mu ngi jóge ba Sénégal def trajet boobu ñëw Paris fii, fas yéene teewe jotaay bi ci oto ngir mën a delluwaat Espagne. Tey ji ñu amal koy laaj.
Li ma laaj nag mooy ne ba ñu ànd ak sëñ bi, li nga xamante fu ñu toll ak ba avant ñu ànd ak moom fu ñu tolloon, loolu moom mbokk taalibe yëpp booy xool li ñu wax benn wax bi la.
Wallaahi benn
Benn wax bi la de. Sëñ bi kenn du ànd ak moom di jëfee ndigal, di bàyyi tere, di dellu ginnaaw, ca kaw ca kanam rek.
Macha allah,
Nit ki nag li sëñ bi wax naay suñu yëg-yëg nañu gën a doy. Man li may yëg, man li may xëy na yaa ngi koy yëg, yow xam nga ko, mais ku ko yëgut mën ma koy expliquer.
wér na.
Mais ñun li ñuy yëg doy na sëkk. Man damaa dem ba ci man sama ñi ma bon ñi ma sama njaboot, man ñi ma sama njaboot dañ naa léegi gis naa sëñ bi mu may ñaanal.
Allahu akbar,
Nga xam ne sama tawfeex ci yërmande suñu borom, tawfeex gi mu jaaral ci sëñ bi jaaral ko ci man, mooy dem ba ci ñoom.
allahu akbar, macha allah.
Xam nga est-ce que donc wax ji benn la, wax ji benn la, ku ci nekk la ngay yëg, te loolu la ñuy yëg ñun. Dëgg yàlla loolu la ñuy yëg. Donc sëñ bi dañ koy ñaanal ci kattan suñu borom mooy sax ci keppaaru Maawul Xayaat dee ci ñoom, loolu la ñuy ñaan.
Amin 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 amin.
Waaye li ñuy yëg mënuñu koo wax, te buñ ko waxee tamit nit ñi sax mën nañ ko wet ndax yëguñu ko.
Wallahi wallahi,
Nit ñi mën nañ ko weddi. Ñun waxuñu pour xëcc mbooloo, soxlawuñu mbooloo.
wér na,
Ba jamonoy jeex, yoonu yàlla dëgg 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 dëgg, ñi gën a néew ñoo ciy bokk booy xool. Yàlla day tànn booy xool.
wér na, wér na, wér na,
Macha allah. Donc li ñuy yëg moom ñu ngi koy yëg, waaye daal macha allah moom tawfeex dëgg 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 la ñuy yëg moom.
macha allah,
Tawfeex dëgg la ñuy yëg ci diggante suñu borom.
macha allah,
Di gën di kontaan, di jàng alxuraan, gën cee sawar, gën di sawar ci julli, gën di sawar ci naafile, gën di sawar ci weeru koor, gën di sawar ci def lu baax ci diggante jullit yi, comme ni ko sëñ bi diglee, macha allah.
macha allah, macha allah.
Waaw, kon luñ ci mën a wax moom fii ba suba mën a wax te du tey jeex, macha allah.
Asalaamaaleykum, jërëjëf sëñ Pape Cheikh, tontu bi am na solo lool te kàddu itam dëggu na te leer na lool. Li ngeen wax comme ni ngeen ko waxee rek, moom la mbokk taalibe yëpp seede ci ku baax ki. Ñi nga xam ne doonuñu ay taalibeem sax loolu la ñuy seede ginnaaw bañ dégloo ay waxtaanam. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe, tawfeex gàngoogu tey jii mu amaloon ngan suñu sëriñ, suñu wasila Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat amaloon ak ngan mbokk taalibe yi nekk Europe, mu amaloon ko tey jii fii ci ren. Ñu àndoon ceeg seen mbokkum taalibe sëriñ Pape Cheikh Dione, dëkk seen dëkku Espagne, jóge ba Sénégal war a dem Espagne, dugg ci oto ngir mën a teewe jotaay bi tax mu jaar Paris war a delluwaat Espagne, jóge fa dem Sénégal. Kon loolu yitte rek moo ko waral, waaye nag la jëmm ji def ci xol yi ak la jëmm ji def ci jëmm yi moo tax yitte googu toll foofu. La mu def, maanaam li ñu jëf lañ ñu defal rek moo ko waral. Kon li ku baax ki daan wax rek, mënuñoo fay naar bi xorom si. Li fi den daal mooy xam ne naar bee fi indi xorom bi rek. Di ko sante suñu borom subhanahu wa taala, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, wéral ko, yokk ko kattan, sàmm njaboot gi yëpp, aar ñu, musal ci seytaane, musal ci ndogee pakk yi ak fu ñu mënti jógee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Maoul Hayaat communication di xar tànk tubéyam ci di leen leeralal lépp lu nga xam ne am na yitte ci yoonu murit bi, jaare ko ci njàngalem Cheikhuna Ahmadul Khadim, waaye jaare ko ci njàngalem jamono jii ñu nekk Cheikhuna Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Salaamaaleykum wa rahmatullah.